Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokki taalibe murid yi, bokki réew bi yëpp, bokki àdduna ji yëpp, ñu ngi yëkkati suñu kàddu te lottu ci lool, ndax xam ngeen ne sëriñ bi kenn mënu ko wuutu ci jataay bi, kenn mënu ko wuutu ci ay wax, ndax fam àgg ci digg ba borom ak xaal ba muy waxee kenn mënu faa jege àgg. Kon nag laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Kon defuñ rek lu weesu jéem a defar ndigal lim ñu sant, tàmbalee ko fi mu tàmbalee, yemale ko fi mu yemale. Ndax laa taf'alu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi xabooli sha'ni. Kon ñu ngi yëkkati kàddu yi ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba, te muy naal yoo xam ne bu ci ne rek doon ne sëkk aw sëmb, te moom yitteem jëpp ni moo koy faral di waxee rek la way juróom bu tedd wa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa def nga xam ne boo ko nee yàlla nga gudd fan mu ne cell, boo ko nee yàlla nga am ngërëmu Sëriñ Tuubaa mu ne laa amiin. Gisaat naa ko ci moom. Kon ñu ngi yëkkati kàddu yi ci moom di tàmbalee nuyoo bi nag ci ni ma ko sante, mooy bokki boppam yi nga xam ne ba weeru terew ba tey ñëpp a ngi fi ñëw di siyaare si, kenn desul. Mi ngi leen di sant di leen gërëm, waaye lépp day wane rek ne ni soxna si toll ci yoon wi, ñu xam ne ñoo moom ñoo ko bokk, ñu ñëwoon ànd ak moom dundal si bis bi ni ko sëriñ bi bëgg woon. Kon mi ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moo leen yëkkati woon, yàlla suñu borom defal leen ko. Kon nag tàmbalee nuyoo bi ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bii, te bu ñu tuddee Serigne Moustapha Mbacké Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, mu mën a yóbbaale suñu ñetti kilifa yi ci des di Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada ak Serigne Mamour Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil, ba àgg ci Serigne Cheikh Isma Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa borom Saam. Bu ñu ko tuddee rek mboolem këri Mamour Anta Sali yi tàbbi na ci biir. Mboolem Cheikh Serigne Touba yi itam ku ne Serigne bi xam ne def nga ko sa yëf ngir xam Serigne bi fi mu tegoon soxna si, ba tax na léegi ñëpp a fi am kër di ko màggal di ko ànd ak moom. Kon Serigne bi nee na sant na ñëpp, gërëm na leen, di yëkkati kàddu yi nuyoo itam ak cant di ko teg ci loxol ministre de l'intérieur Mouhamadou Bamba Cissé ak mboolem délégation bi mu àndal yépp, di ko yóbbante nuyoo bu jëm ci président de la république Bassirou Diomaye Faye, di ko teg ci jaarale ci loxol premier ministre Ousmane Sonko. Loolu nag Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Sëriñ Moustapha Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñi màggal gi, te xam nga ne yàgg na lool waaye at mu jot day gën a rafet, moo doxoon seen digg ak sëriñ bi Ci màggal gi dox seen digg sëriñ bi ci dëkk bi. Kon lañ ca war a wax moo xam lépp, sëriñ bi jox na ko ci ndigal. Lam ca war a wax bu may jeexal rek jox ko kàddu yi mu jot li kàddu yi cant yu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci ñoom. Di nuyu bokki taalibe yi murid yi, waaye di nuyu al uxu bokki këri diine yi ci lislaam, ndax lislaam jëpp wuyu si te lislaam nañ xam ne jëndi diine la. Inna diina inda llahi lislaam wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Loolu jullit yëpp ñoo war a maase ci xam ne dañoo war a ni ko Rasulullahi waxe rek, kal bunyaani, dañoo war a mel ne birig ci tabax, birig bu ne dana xam ne moroom a tax mu mën faa taxaw. Kon la sëñ bi daal waxoon rek ca kàddam yooyee kenn waru ko fàtte. Daa wax ne diw murid la, diw tijaan la, diw xaadir la, dafa mel ne diw dafa ñuul, diw dafa xees, diw dafa xeereer. Ku ca bedd ko di bëgg a tam moom jee dee sonal boppam. Kon sëriñ bi neen mi ngi sant këri diine yépp ndax ñëpp wuyu si. Di ko jeexale nag ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ndax ñoom wuyu si nañ wooteeb Sëriñ Tuubaa, ni ko Sëriñ Saliou daa waxee, dañoo wuyu si seen ndigalu sëriñ, wuyu si nañ wuyu si ca nam gën a rafete. Ndax xam nga ne jamono ji xat na lool, waaye lépp danga xam ne Sëriñ Tuubaa noppi na ci lépp. Li Cheikh Mouhamadou Mountakha di faral di wax, dafa wax ne dafa déggoo boroom ci lépp, te loolu koo ko gis ci àdduna di ko xam. Fu àdduna mën a toll, 10 at ci gannaaw rek ku gisoon dëkk bii ni mel, 20 at ci gannaaw nga xalaat ba muy ñëw 80 wala 2006 wala 7 sax bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou ci la fi mujj a màggal, xam ngeen ne boobu dëkk bi yaatuwul, këram fi ne ak kër Soxna Jaar gi ak kër yu néew néew. Kon bu xool mbiru Sëriñ Tuubaa ni muy màggee, loolu du lu kenn mën natt, day dugg nag ci lu suñ borom nangu. Dañoo tàbbi ci nangu ñaanu suñ borom, moo tax lu agsi rek day gën a jëm kaw. Wa am si yun si nii bi yow yow baxat lu agsi rek geccal la ca morom, ndax ko xam ñëpp xam nañ ne lu matul 3 semaine màggal bu toll ne Kazu Rajab, màggalu Cheikh Mamadou Fadel am ci dëkk ba fees dell. Ñu teg ci 2 semaine màggalu borom ki waral lépp di soxna Maam Jaara, soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso agsi, ngeen gis dëkk bi ni mel. Ñu tegaat ci ay bis nisu Sambaan di màggalu borom Daaru Muxti agsi, te bu agsi mu melaat nii. Loolu kon wane ne taalibe yi saa su Serigne Touba wootee ñu bàyyi seen lépp wuy Serigne Touba te xam ne seen njariñ ci la ne. Barab bii nag ñëpp a ko war a fonk, ndax Serigne Touba ko fonk loolu. Ndax xam ngeen ne ba fi Serigne bi di ñëw, xam ngeen li ko fi indi woon. Maba Jaxu Ba du suñu maam moo woote woon jihaad, ñu baax ñi ci réew mi yëpp fekk si ko. Maam Mor Anta Sali bokkoon ci ñi ko fekk si ak ñu mboolem ñu baax ñi. Ba Yàlla def soxna si mu wàcc fi liggéey, ab liggéey mata fi, mu tolloon ci 33 at. Boobaak léegi ëpp na 100 at di wéy ba nëgë ni fu ñu tuddee aw turam day mel ne mi ngi ci kaw suuf. Li ñuy wax ghaa'ibun xaadir la. Kon loolu liggéeyal Yàlla rek moo ko mën a maye, ndax bu dee liggéeyal àdduna fu mu yem rek fa lay jeexe. Boo liggéeyalee sa borom nag, waxtu wa demee ba gisatuñ la liggéey ba di gën a yokk. Kon nag soxna si ñëpp a ko war di fàttali ko. Bu ngeen liggéey nangu ma tudd may jum ci turu sax Serigne Son bi laa ma sa dégg muy wax ne ci borom saam la ko daa wax sax, daa wax ne Maam Mor Jaara ji nit ñi dañ koy wax, waaye man borom saam laa koy woowee ndax day sàllal waale soxna si. Kon ñoom xamoon nañ fi ñu ko teg. Cheikh Abdoul Ahad jege ne 20 at yoo xam ne doomu jigéen ju mu am moom la ko tudde, bu dee góor mu tudd ko Sëriñ Tuubaa.
Kon ñoom ñëpp ku ci ne xam na fam ko tegoon. Cheikh Mouhamadou Fari Dawud jëleel at mu fi ñëw, ñoom ñëpp it noonu lañ ko daa defee, kenn jëndu ci. Bu ma limee damay juum. Kon barab bi nañ teewluwaat bu baax li ñu fi indi. Li ñu fi indi mooy ku tedd ku sell gi fi ne. Ba sëriñ bi nekkee gànnaar bu ma jumut wala Jolof, ci la ko yónnee xàmmikaay yam fi bàyyi woon, moo xam ne nañ ko natt. Addunay dox di dox dox ba mu jël Saloum teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Bassir. Ba Cheikh Mouhamadou Bassir ci yitteem ju kawe mu sancaat barab bi, dekkal ko ba dëkk bi mel nii. Kon moom itam ñëpp ko war a amee cant, ñëpp ko war a amee njukkal, ndax bu ci ñëpp jariñoo kat ginnaaw Yàlla ak sëriñ bi ci moom la ko suñu borom jaar. Kon moom itam Yàlla suñu borom dolli ay leer taa suñ ci barkeem. Bi mu fi bàyyi ko itam doomam ja Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassir moom it def ci yitte ju kawe joo xam ne jàpp na ne amatu luñ war a mën a def ci Porokhane, ndax xam nga ne xalaatu kër Maam Jaar gi mboolem kër yëpp fu ci ne def na fa kër, wëlbatiku def fi daara Maam Jaar. Ngeen xam ne Soxna Jaar xam ngeen ne jàngalekat la woon, kon nu ñu koy defee daara ja jëkk ak yeneen yi nga xam ne war na am ci dëkk lépp mu andi ko fi. Kon loola mu tax ba agsi ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha, moom itam mu defaat fi jumaa ji nga xam ne xam ngeen doy na sëkk jumaa ci àdduna. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ci ànd bi. Di xamle it ne dëkk histoire la, ndax Cheikh Ibrahima Fati siiw na ne fi la gënee àdduna, borom gaawaan maam Cheikh Anta fi la gënee àdduna, ba ci sëñ Afe sax Mbàkke wax nañ ne fi la gënee àdduna ak ñu bari. Am na ñu fi bàyyi koy ñu suul leen fi, ku mel ne wayjuru sëñ Mandumbe. Kon dëkk bi dëkkub histoire la ci yoonu murit. Kon dëkk la boo xam ne képp ku fi ñëw war ngaa bàyyi xel bu baax fi nga ñëw, xam ne ne ma Cheikh Mouhamadou Mountakha wax bii rek ne ma Porokhane kat dafa nekk ci biir Touba, day Touba ci biir Touba. Kon ku fi ñëw war ngaa sellal bu baax, ndax képp ku sellal kat lépp loo fi ñaan bu déwénee danga gis ñaan. Te Serigne Touba moo waxoon ne Porokhane de ku fa ne jàng ma fekk la fa, ku fa ne jàng ma fekk la fa baa nga fekk fa. Kon nañu wóor ne képp kuy siyaare Serigne Touba, ma kuy siyaare si bopp Soxna Jaara, danga siyaare si waaye Serigne Touba. Moo tax nag bis bi di agsi waxtu jot, at mu jot mu yokk di gën a dolli ko, loolu barkeb Serigne Touba moo mel noonu. Kon nag nañ sant Yàlla bu baax. De sëriñ bi rek nee na taalibe mi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax xam nañ ne seenu bëgg mooy bëggu Serigne Touba. Lépp lu sëriñ bi bëgg fàtte nañ seen bopp jëm ci Serigne Touba. Li koy firndeel mooy liggéey bii nga xam ne mi ngi koy bëgg a tàmbali, mooy liggéey Jumaay Tuubaa yi, di liggéey bu rëy. Ñëpp kenn ku ci ne buñ doon miraas yi dañuy miraas di ko ci def. Waxtu wu ne fu ne la nit ay nit di yónnee di dajale addiya te duñ bëgg ñu xam ko. Liñ ci génne ci biti ñu ko gis, li ci génn ci biti mu ko. Te loolu lépp pëstéef bu sell ak xam Sëriñ Tuubaa ak ñàkk a rëccu li ñuy defa tax. Ndax yoon bi kat mi ngi bëgg a yàgg lu ëpp 100 at, murid yi waxtu wu ne ñuy joxe addiya te yàqu dara ca lañu war a am. Loolu nag pàggu defee Sëriñ Tuubaa la, ndax Sëriñ Tuubaa mu ma fàggoo ne bindoo ne ahaddani jannaati adnin tajri min tahtiha al anhaaru mahal xajri. Ba mu ko bindee sëriñ bi wax ne moo leen fàgguloo, ndax nee na rasulullahi moo ko xamoon na ko looy fàggul taalibe yi na ci méccam commerce bokk, ndax mooy xéwalu mujj jamono. Nee na ba ma bindee bayit rek xéwal yi sotti ko ba nit ñi ak mbewte dugg leen, ma jaaxle ci sama digg sama borom, ma laaj ko lu tax, mu ne ko noon gi nga ko def def ko la soppi noon gi ak lam, mu def ko addali. Mu daan ne kon nag wërsëg yi dana bari, xéewal yi dana sottiku te ak mbewte dootu leen tàbbati. Moo tax nañ xam ne bu nit ñi dee jàmbat jamono ju naqar te yëguñ ko, nañ xam ne Sëriñ Tuubaa leen ko fagul. Kon nag ñu itam nañ sant Yàlla bu baax Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant leen gërëm te xam ne yoonu murid moom lépp lu fi am rek wala lépp lu fi baax rek taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo fi def. Loolee nag kon mi ngi gën a soññ taalibe te leen sant leen gërëm, di leen xamal ne itam fi ngeen koy def ak ki ngeen koy defal muy Sëriñ Tuubaa nee na gis na ko te kum ci fay rek saxul dana sedd, dana nga rëccu. Ndax Cheikh Mamadou Farid daana wax ne bu ma xamoon ne lii la ma Sëriñ Tuubaa fay rek lu ma ko jëfal rëccu ko. Kon nañ xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa ci lépp nekk. Kon nag mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Liñ koy jeexale rek mooy gën a jël suñ lépp delloo ko Sëriñ Tuubaa te bañ caa rax dara. Ndax sëñ bi daal wax ne Sëriñ Tuubaa du fecc lib sàq. Kon nañ jël suñ lépp jox ko Sëriñ Tuubaa te bañ caa desal dara. Bu ñu ko defee danañu defal suñ lépp. Ndax waxoon na ne ku ma jox sa lépp ma téye la sa lépp, ku ma jox sa lenn téye sa lenn nag la nga ma jox ma defaral la ko, la des ma bàyyi la ko. Kon nañ jël suñ lépp jox ko Sëriñ Tuubaa te bañ caa desal dara. Bu ñu ko defee mboolem luñ bëgg ci àdduna dañ ko am, mboolem luñ bëgg ci àllaaxira dañ ko am. Te la ci ëpp solo Sëriñ Tuubaa defal nañu alaa bi zikrillahi tatma'innul quluub. Taalibe Sëriñ Tuubaa yi foo leen fekk dañuy feex, seen xol yi day sedd, seen yaakaar day dëgër, duñ tiit duñ jàq. Likay laa tahzanu alaa maa faatakum wala maa asaabakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.